Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi àdduna bi yëpp, noo ngi nuyu waa réew mi, nuyu waa Sénégal. Di ñëwaat rek di indiwaat ay leeral comme ni ngeen ko baaxoo xamee ak ñun ci lépp lu xew loo xam ne xew na ci réew mi, ñu am ci ay xalaat, rawatina diine ji, rawatina diine ji, ndax ñun doomi daara lañu, doomi diine lañu, te loolu mooy suñu méthodologie bi nga xam ne amee nañu ko ñun ci force boobu. Tey nag dañu ñëwoon indiwaat yeneen njàngat, mbokk yi, te mooy li nga xam ne am na ci diggante suñu état yi nga xam ne moo maanaam waxoon naa ko, dama koy répété waat, mooy il est temps ñi ñuy tuddee nit ci diine yi jóg dugal seen loxo ci li ñuy tuddee kujje politique gi pour nangu état yi fi nekk jéem a doxal li ñuy tuddee ay état, jéem a doxal, xool ñu def ay changement, parce que mënuñu chaque jour, chaque moment, chaque temps même régime bi ñuy gis la ñu gis ci ay tappale, ci ay wuruj, ci ay sàcc, ci ay jubadi, ci ay rayante, ci waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo war a alerter ba kenn du wax lu ñaaw mbaa du ko duñu ko def, ñoom ñooy njëkk a def lu ñaaw ci seen biir, ñooy njëkk a waxante lu ñaaw ci seen biir, muy suñu état yi. Ndax bu ñu demee tey ba ay kilifa tey ku mel ne tey par exemple Moustapha Cissé Lo, li mu wax da ngay xool ne benn côté da ngay ànd ak moom ci lu bari, benn côté da ngay dàq lu bari ci li mu def. Ndax ku mel ne tey koo xam ne li nga wax ba mu ko dalee wax ak léegi kenn weddiwu ko, mooy nangami milliard def naa ko ci campagne Macky Sall. Loolu defalu ko Macky Sall, waaye réew mi la ko doon defal. Ma jàpp ne Macky Sall bi muy falu itam waxul woon ne daa bëgg a falu ngir njabootam wala dafa bëgg a falu ngir boppam, waaye dafa bëgg a falu ngir yoral Sénégal seen moomeel, teg ko ci yoon, ndax jàpp na ne li fi newoon daa baaxul. Je pense que ne kon bu àndee ku mel ne Moustapha Cissé Lo, moom mu nangoo jël alalam def ci biir boobu Macky Sall yoragul dara, ñu ànd ñoom ñaar liggéey, war na koo mën a jox ay fonction ci réew mi ba mu liggéey ba tëlee mu soog koo mën a jël defal ko leneen. Parce que gis naa ne ci li ngay jàngat mooy CEDEAO bi mu ko joxoon xeetu dàq rek la ko laa ko jàppe man, noonu laa ko jàng en tant que néew ma moom la, waaye loolu laa ko jàngee te man mooy dàq ko mu génn. Ndax gis nañ ko fi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, gis nañu ne bi mu taxawalee parti ngir bëgg a jël parti au pouvoir, maanaam jël pouvoir bi ci au nom de l'islam pour doxal l'islam ju wér, doxal defar jik ngir defar jikko yi. Gis nañ ne Senghor jàpp na ko fi, Abdou Diouf la même chose. Bi ñu demee ba gis ne maanaam da leen a sonal, dañ ko isolé, daal di ko def ambassadeur, dàq ko. Ku mel sëñ Samba jéemoon nañ ko fi waaye daa bañ, def nañ ko fi ambassadeur États-Unis fële Arabie Saoudite mu lànk. Façon dàq bu ne def nañ ko ko ba gis ngeen ni mu génne àdduna. Ku mel ne ñooñu def nañ ko ay yoon yoon, ay kilifa yu baree bari. Moustapha Cissé Lo nag man noonu laa ko jàngatee, dañ ko isolé rek pour dàqoon ko, waaye comme dafa xeexoon loolu réew mi, ñuy ànd di lekk benn mburu ak ñaari beñe ak benn kaasu wiitum ndox, di liggéey di liggéey, maanaam ba jot réew mi, war nañoo benn am fonction bu ñu ko jox. Su continuer fonction boobu def ci lu mu war a def, président de la République am na àq ak yelleef ak sañ-sañ man ko dàq. Mais demal CEDEAO ñëw toog toog sa roq, bul waxaati, bul defat dara, te maanaam réew mi taxoon nga doon xeex ak di yëngatu. Vraiment laaj na fi ay fonctions yu bari, laaj na fi assemblée nationale, laaj na fi leneen leneen, joxuñu ko, mais nañ ko def ministre. Te qualité yi ñuy tànn ministre, bu fekkee dafa am qualité yi ñuy tànn ministre, nañu ko président de la République leeral. Parce que man gisuma naa ne ministre yi ak gars yi yëpp a yem, man ñoo ñëpp laa yemale. Ah, man ministre yi nekk Sénégal ak ñi ñu jàpp ne du ñu ay ministre, c'est-à-dire ci biir état bi, ñoom rek ñoo yem. Parce que am nañ ñoo ay fonctions yoo xam ne bu dee dañuy wax ne ay compétent la ak nangam nangam, sénégalais yi ñoom ñooy atte. Ñun ministre bu am compétent bu amul compétent, ñun xam nañ leen. Administrateurs yi nga xam ne ñoo fi nekk it di ne ci état bi di yéeg di liggéey, xam nañu ñi compétent ak ñi compétent, parce que chaque jour ñi ci compétent wul def ay njaaxum, chaque jour ñi compétent def ay résultats. Donc pour affaire bi du foofu. Comme affaire bi moom déjà ñoom lekkante la, ku jekku maanaam bu ñu toogee lekk ba suur, jox seeni mbokk ñu lekk ba suur. Donc nga bëgg a wax ne maanaam kon kii il n'est pas compétent et que il est compétent, loolu ay caaxaan la. Su ngeen àndatee xeex ba pare, séddoo leen comme da ngeen séddoo kay, nañ sédd, nañ sédd, séddante leen seen. Moustapha Cissé Lo, mboolem ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall sédd, man gisuma ci koo xam ne nii, parce que moo ko gën a compétent, ñoo gën a compétent, ñoo gën a yella Macky Moustapha Cissé Lo ci yor ko. Beneen bi dolli ko Alioune Badara Cissé mi mu fexe mu génn ci moom ak Macky Sall ak Moustapha Cissé Lo, ah, ak dégg nga keneen ki nu tuddati, nga xam ne ñoom ñooy APR di xoolu APR. Ñooñu Yàlla mi ma tiim xam na ne def nañ njuumte gu rëy rëy rëy, te après dans quelque temps dina gën a constater ne def na ay erreur, parce que li ko ñooñu mën a jariñ ñu baree baree bare bare bari ci wàllu bari, ci wàllu politique laa wax.
Mënuñu ko jariñ, ndax ku jóg ngir réew mi rek moom mën ngaa defar Sénégal. Jàpp naa ne boo ñëwee da ngaa war a jariñ réew mi, waaye am na ci yoo xam ne kenn ku ci ne daa am position boo xam ne sa morom mënu ko. Te Moustapha Cissé Lo mën na ci parti bi loo xam ne ñu bari mënuñu ko. Man nag défendre moom Moustapha Cissé Lo parce que ànduñu, c'est pas question dañoo bokk lii wala dañoo bokk laa, mais damay wax li nga xam ne moom laa jàngat. Donc nañuy teg mbir mi ci yoon. Te ñi nga xam ne mooy Farba Senghor, Farba Ngom ak Yakham Mbaye, foo sanctionné Moustapha Cissé Lo war nga leen sanctionné, parce que ñoom saaga nañu Moustapha. Farba Ngom li mu wax moo gën a garaaw. Nit boo demee ba tudd waajuram naa ko sa baay daa defoon wala yu mel noonu. Te attends, aller boo gis daa am retour, parce que Moustapha Cissé Lo gis nañ fi ne retour yi mu def yëpp ay retour la. Sénégal nag problème bi mooy xamuñu ko saag, xamuñu ko fayu, ko tooñ, maanaam xamuñu ko tooñ, ko fayu la ñu xam. Boo fayoo rek ñu ne yaa tooñ. Mais gis nañ fi retour yu bari, lu mu def lu bari ay retour la. Aller bi nag la ñu war a lijjanti, parce que nit du jekk-jekk rek di génn kilifa gu toll Moustapha Cissé Lo di def ay réseaux sociaux di saaga. Loolu man gëw ma ne loolu am na. Est-ce que te wax na ci biir wax ne dañ koo saaga ma fayu. Donc yooyu il faut ñu attend def ci attention. Kon lu dàq Moustapha Cissé Lo rek war naa dàq Yakham Mbaye, war naa dàq maanaam Farba Ngom, parce que ay kilifa la ñu. Loolu rek laay bëggoon indi ci ay leeral. Vraiment di santaat sénégalais yi, ñu gën a amaat, ñu gën a vigilant waat seen bopp. Xam nañ suñu état yii kat daluñum xel, ñii ñu ne ñoom ñooy ay kilifa, du ñu ay référence muy benn, parce que xeex ensemble, saagante ndey ci réew mu toll ni Sénégal ak valeurs yi Sénégal am, loolu war nañ ci bàyyi xel d'abord. Donc je pense que ne il est temps, laay wax man sama bopp à personne, nit yi diine yi, il est temps, il est temps, il est temps, il est temps, l'heure est grave. Bu ñu doon wax ñu ngi ci soog a yegg, parce que ñi ngi wax ay saagay ndey yu ñaaw, mais sàcc dorog, jaay dorog ak détourner ay billets di faux billets ak defante lu bon, yooyu moo gën a garaaw. Te loolu bu ñu leen génne rek war nañoo génne ñee, bu ñu réglé rek war nañoo réglé yooyu. Ak bàyyi réseaux sociaux yi lu neex jigéen ñi def. Am Sénégal jigéen ñaa ngi def ay, am na ñoo xam ne ay, dama Yàlla baal, xale yu jigéen ñi ay taati neen la ñuy def. Réseaux sociaux yi, président de la République mi ngi koy gis, mais alerté wul loolu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Réseaux sociaux yi am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi def ay taatu neen, di def lu leen neex, di wax lu leen neex, kenn du leen alerté. Mais boo laalee état, état jóg. Loolu moo fi war a jeex. État dénkuñu ko pour maanaam ku laal lu ñu ku laal état ñu dal ci sa kaw, ku laalu état nag askan yi bàyyi askan ñuy rayante. Ba léegi nii ci ngoon rek, ci suba rek dégg ngeen ndargee ñaari xale yu fa rayante. C'est-à-dire yooyu ay problème la yoo xam ne état mën na ko régler dans lu gën a gaaw, ci lu gën a yomb, ci lu gën a jekk. Mais day mel ne chaque jour daf ciy selenglu, daf ciy bàyyi mu jaar. Réseaux sociaux yu bari yi, pourquoi ci réew mi lu neex waaye wax, war nañu ko saytu, parce que moom moo waxoon, moom président de la République, nee na maytuñ kenn muy wax réseaux sociaux yi lu ko neex nangam ak nangam. Te su toujours ñu gis ku génne ay taat, mais loolu loi bi da koy bañ. Xotti war may réew mi, loi bi da koy bañ. Te génn say taat ci télé, ci àdduna bi ñu lay gis, ñu koy gis chaque jour, te duñ ci wax, di saagante ay ndey, di def ay audio, di ko dugalante, ñooñu ñëpp ñu war leen a jëli. Mais quand même nañ waxante yu ñaawteef yooyu moo gën a bon foofu ay saagay ndey. En tout cas bu fa loolu jàllee, suñ génnee Moustapha Cissé Lo, suñ ko bu fekkee ne yooyu yëpp jàll na, ñu toogaat ñoom consulté waat, waxaat seen biir, xam ne liñ doon xaar ci ñoom gisuñu ko. Asalaamualeykum.